Teewlu Cheikh Amadou Mbacké Daarul Muxti. Waxtaan wi nag solo lan moo di ak jaayante, lan moo di ak jokk, lan moo di ak njébbal ci baatu wolof. Waaye nit ki bu jébbuloo maanaam mboolem suruut ya ak lay dëgëral jébbalu ga ba ñépp xam ne jébbalu gi wér na, loola itam dana ko dolli muy ay taaliqaat yoo xam ne dafay dëgëral lan moo di almubaaya. Kon nag nu bàyyi ko kaddu gi te may ko nopp te déglu ko te taatan ko. Yàlla nañ ci daje ngërëmul Cheikh Amadou Bamba Xadimu Rasul. Sëriñ bi, bismillah, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax ci fekke jataay bi, di jataayu boo xam ni mbooloo mi fi daje jàng xasida ci diir bi nga xam ne moom lañ fi def yépp, nga xam ne dañ ko def waxtu ba waxtu ba delsi. Loolu li ciy juddoo kon noo ngi ndokkeel mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo dox ci amal jataay bi, di ñaan Yàlla it mu nangu lépp ci daraje sëriñ bi te bégal ci sëriñ bi itam. Di siyaar sunu mbokk yi ñu fi fekk, sëriñ Ahmadou Baas ak mbokkam yi mu àndal yépp, ak sëriñ Ibrahima Guèye ak sëriñ Abdou Lahad Kundul, di suñuy mbokki taalibe, di suñuy wëlëre, di suñu lépp, di ñu suñuy soppe itam. Ñu am mbégte lool ci bokk ak ñoom jotaay bi. Lenn rek ma ci xaw a jafe mooy toog gi ma toog ci kaw nit ñu toog ci suuf daal rek moo ci indi jafe-jafe ci jotaay bi. Ginnaaw loolu ñu waxoon ne dañ waxtaan ci jëmmi jaayante ak jébbulu, taxawaay bi mu am ci diine lislaam, am ko ci biir yoonu murit, ak jébbulu li muy jur. Jébbulu dafa bari ay mbir yu ci ne ak ay secret yu ci ne. Loolee lañ ca mën a wax, ñu indi ci tuuti insha allahu taala. Ak it ki ngay jébbulu itam kan la war a doon. Ci biir jeexit yi nga xam ne moom la jébbalu amit, am na ci yoo xam ni tariqa yépp ko bokk, nga xam ne foo mën a jébbalu rek da nga dajeeg yooyu. Waaye am na ci yoo xam ni it sëriñ bi la ko Yàlla jagleel, nga xam ne boo ajoo ci moom ci ngay dajeeg moom. Yooyu ci lu gàtt dinañ ci ñëw. Jébbalu mooy jaayante. Baat bi ci arab loolu la, al bay'a ak al mubayaa mooy jaayante. Mooy daa am loo jaay, loo joxe, am luñ la jox. Kóllëre la goo xam da nga koy fas ak sëriñ bi, jox ko sa bopp, may ko ci moom muy soppaxndiku ci yow nu mu ko neexe, te doo amuk tànn. Inna Allaha astara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sun borom ngay jaay sa jëmm, waaye da ngay koy jaare ci sëñ bi, fasanteeg moom kóllëre, mu nekk sa buntu ci sun borom tabaraka wa taala. Jaayante boobu yi nag lu rëy la ci biir alquraanu karim. Seetlu dañ ne ñaari baat dana ci rot di ko tekki. Benn bi jébbalu la, mooy li ñuy wax nun wal nun murdi yi jébbalu, noonu la ko suñ borom waxee. Waaye fu ñu ko waxee ci alquran, suñ borom rek lañ koy defal. Benn bi mooy jaayante bay'a, waaye boobu it ci rasulullahi rek la ko alquran di wax ne ci lañ koy def. Suñ borom wax na: id qaala lahu rabbuhu aslim.
Qaala aslamtu li rabbil alamina fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittabaani wa aslamtu maa sulaymana lillahi wa lahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karhan. Kon baatub jébbulu fu ñu ko waxee ci alquran rek ci suñu borom lay jëm. Waaye jaayante nag fu ko alquran waxee rek ci rasulullahi la koy jëmee. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah. Sëñ bu mag bi nag buñ seetloo moom it noonu yi fi ne fu mu waxee baatub jébbalu ci suñu borom la koy jëmee. Aslamtu nafsi li rabbin la muina lahu maa alladi diinuhu lislaamu mundu sama. Aslamtu lillahi wajhi binnabi sanadi. Aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi qafuhu suxli wa xaajaati. Waaye fu mu waxee jaayante itam rasulullahi la jublu moom sëñ bu mag bi. Ubaayiu al yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Jaayante ak jébbalu googu yi, bu ñu waxee jébbalu nun murid yi ñu ngi jublu jaayante googu yi rek. Waaye bu jullit ñëpp dee jaay am lu ñuy joxe, murid yi ñoom xëy na dañoo yëgut ne ñoo am na lenn lu ñu yor lu ñu war a joxe, maanaam seen lépp dañ ko seyal ci takk jox sëriñ bi. Moo tax ñu far wax jébbalu rek ga nga xam ne moom la alxuraan di wax, nga xam ne da ngay jébbal sa bopp suñu borom tabaaraka wa taala, moom la murid yi far di wax. Loolu seetlu bu ndaw la ci alxuraan nag. Gis nañ ne jébbalu googu bu amee day am lu cay topp. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbi. Wa huwa muhsinun mooy ihsaan moo ci topp. Nit ki bu jébbaloo ba noppi ab dox dafay tàmbalee. Moo tax sëñ mag bi gis nañ bi mu jëlee léppam jébbal ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dafa tàmbali li ñuy wax xidma, di xidmaal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yaa akramal xalq inni xaadimun laka maa axya bi madaxin wa dabbin bil qasidaati wa lam urid zahrata dunya allati ixtatafat yada zuhayrin bima asna min abyaati bal imtadaxtuka ya mawlaaya mubtagiyan minka rida baadama tamxu xatiaati. Kon jaayante lu rëy la, lay la ci diine, lu yàgg ci diine la itam. Ci cosaan kuy dugg ci diine faw nga jaayanteeg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jaayante moom la sëriñ bi yeesal. Seetlu nañ yonente bi léeg-léeg mbooloo mu góor daan nañ ñëw jaayanteeg moom, léeg-léeg kenn ñëw jaayanteeg moom, léeg-léeg mbooloom jigéen ñëw jaayanteeg moom, léeg-léeg kenn ku jigéen ñëw jaayanteeg moom. Ñëpp da laa jaayanteel, góor ak jigéen, ku masaa di dugg ci lislaam rek faaw nga jaayanteeg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mënoon nañ cee wax lu baree bari, waaye damay ragal ne buñ ko toppee day gën a gudd. Jaayante nag bu xasee am ba noppi, benn mënu la ñàkk, mënu la ñàkk, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne man maata wa laysa fi unuqihi bay'a jahiliya, ku faatu te jaayante woo fenn, yow ci deewu jaahil nga faatu. Maanaam ku dund ci ba faatu te jaayante woo fenn, yow ci deewu jaahil nga faatu. Loolu la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax, man maata wa laysa lahu imaamun maata miitatan jahiliya. Ay riwaayaat yu bare bare yoo xam ne mi ngi ci saxiixu imam Muslim ak imam Ahmad ak keneen ak keneen ñu nettali ko. Rasul sa àgg na ci tëkkoo ci koo xam ne daa jaayante ba noppi génn ca, wax ne man xalaa yadan min taatin laqiya allaha yawma alqiyamati la xujjata lahu wa man maata wa laysa fi unuqihi bayatun maata miitatan jahiliya. Ku jaayante ba noppi génnaat ca, ëllëg yawmal qiyaam bu ñu fa demee du amu lay. Moo tax jaayante lu rëy la. Des na ñëw léegi ci ki nga koy defal. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne faw ko loo war a tànn lay doon, loo war a settantal lay doon, du looy xëy rek dugg ci nii, ndax lu rëy ngay def. Ndax jaayante daa am lu muy laaj. Ki jaayante moomatul boppam, maanaam sa bopp nga jébbale yow.
Jox sëriñ bi mu am tànn ci sa jëmm, di ci soppaxndiku nu mu ko neexee. Lu mu la digal faw nga def ko, lu mu la tere itam faw nga bàyyi ko. Xam nga loolu kon lu mel noonu boo ciy dugg lu mat a bàyyi xel la, lu mat a settantal la, ndax kóllëre la goo xam ne da nga koo fas ak sunu borom tabaraka wa taala, sëriñ bii di ko jëmmal. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula, te kóllëre googu dañ koy laaj ëllëg. Moo tax yonente bi daa tëkkoo ñi nga xam ne ñoo génnaat ci jaayante googu. Jaayante gi day laaj topp ndigal, bàyyi tere. Atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Mooy li sëñ bi daa wax ne boo xasee jaayante, wa xaytuma amaraka al murabbi famtasilil amra tasil li rabbi, wa xaytuma nahaaka an cheyin fala tamil lahu. Lum la digal na nga ko dal di def, lum la tere na nga ko moytu te bul ci jëm mukk. Ndax wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain. Ginnaaw lim lay digal lépp génnut suñu borom tabaraka wa taala, kon boo juyoog moom dootoo murid, marid nga. Marid mooy Yàlla ci Yàlla musal, mooy aji féetarlu jooji te sunu borom tabaraka wa taala, mooy iblis, Yàlla ñu Yàlla musal ci kooku. Boo xasee jaayante itam, jaayante dafa laaj yu baree baree bari. Ki nga jaayanteel am na worma ju rëy joo war a jëflanteeg moom. Wa gaayata tawqiiri waqir cheikhaka wajxalu sayidan lahu hëb xayraka. Da nga koy wormaal, def ko sëriñ, te xam ne yaag sa alal lépp da nga jàpp ne moo leen yilif. Xam nga loolu du lu daw. Yitte jum amit nga def yitte ci yitteem di sa yitte. Waqdil xawaaija lahu ma ishta. Te boo toogeeg moom it am na teggin yoo war a toogeeg moom, ki nga jaayanteel. Danañ ci ñëw léegi nag ci kooki ku muy war a doon, ndax sëriñ bi bàyyeewunu menn lënt, lépp la leeral. Mbir mu ne leeral nanu ko ba mu leer nañ. Waaye wax nañu ne ki nga jaayanteel faw am na war ma joo war a séq ak moom, te mooy bul nekk di fo ak a reetaan ak a kaf ci wetam, bul geesu sax boo toogee ak moom. Wala tukathiril kalaama indahu, bul nekk di wax wax ju bari itam fi moom, te na nga ko jox ak worma ak màggal gu mat sëkk. Laa tajcalanhu misla saaxibin, bul ko def ni sa morom. Wastami alladi alayka dallaka, lum la digal itam gaawal def ko. Walaw abathu nafsuka, ak donte sa bakkan bañ na, sa xol ni itam mbir mi jubuwu ko itam, waaye ndigalu sëñ bi rek nee na daal def. Lum la tere itam noonu, te li nga yor it dee ko ci jox léeg-léeg addiya, ndax addiya gi day tax mu sopp la, te bu la bëggee ci la sa mbir di defaroo. Képp ku aju ci moom it ak lu ko jege itam na nga ko jox war ma jooji, moo xam ak njabootam lañ wala lépp lu tax ci moom rek. Neen loolu boo koy def bu yàggee dana la xool bëtub cofeel boo xam ne ak bëtub yërmaande boo xam ne ci la sa mbir di jage. Waaye nag saa yoo demee ba ki nga àndal digal la loo xam ne ak mooy Yàlla la, Sëñ Tuubaa daa wax ne loolu moom bul ko ci topp moom. Wa bil maasi laa tuti maxluqa, la bul ci topp mbindeef. Loolu kon mooy jaayante ak li mu laaj. Ginnaaw loolu yi la laaj nag, lu mat a taxaw la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a seet la ka nga koy defal itam. Bu dee ci sunu yoon wii nag moom jaayante kenn lañ koy defal, muy Sëñ Tuubaa. Buñ ko gisut nag danañ ko def ak ku ko defoon ak ku ko defoon ak moom. Maanaam kenn ku ne ci noonu yaakaar naa boo seet kam jaayanteel, bu xoolee jaayante woon nag ku jaayante ak sëriñ bi, wala boog noonu la war a demee. Ginnaaw gisuñu sëriñ bi, da ngay fekk am sëñ Muntaxa Mbakke mu baax, mais mu wóor la ne jaayante nag sëñ Basiiru, nga jaayante sëñ Basiiru, sëñ Tuubaa la jaayanteel. Sëñ Tuubaa rasulullahi la jaayanteel. Njëkk muy dem ci géej gi danaa wax ne baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni.
Jaayante xol la, waaye ci géej ga nag nee na laa ko gis saafanteeg moom, joxanteeg moom loxo, jaayanteeg moom. Maanaam càll la gu gàtt googu sax amu fi ne boo seetee lu dinaa ñëw léegi ci li gën a kawe ci suñu yoon wi la bokk, mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha jaayanteeg Cheikh Mouhamadoul Bachir, mu jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, mu jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu jafe la ci kaw suuf fi ne nii, te jaayante googu dafa bari ay secret yu ci ne. Xam nga li lay xamal ne lu rëy la mooy ku mas a dugg ci lislaam faw nga def ko ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo masaa ñëw doo ñëw rek di wax ne da ngay teg sa loxo mu teg mu ngay joxanteeg moom loxo. Sayyiduna Usmaan ibnu Affan ca Xudaybiya, yonente bi da ko yónni Màkka, ba mu wooyee mbooleem ne leen kaay leen jaayantewaat. Yonente bi dalaa toog léeg-léeg mu ne leen yéen ñëpp kaay leen ngeen jaayantewaat, ñëpp jaayante. Keroog Usmaan nekku fa, waaye moo ko da ko tegaaleel loxoom ne loxo bi loxo càmmoñ ba la ko tegal ne lii Usmaan laa ko tegal. Xam nga loolu du lu woyof. Kon Salamatu bnul Akwa dafa jaayante ba noppi, yonente bi ne ko jaayante waatal beneen yoon. Sëñ Basiiru ci minal baaxati wax na ne loolu benn sa ab saxaabi du doon ab naafeq mukk, te yonente bi itam du def loo xam ni jubluwu ca dara, amul njariñ. Kon loolu am na lu tax mu def loo ko. Li lay xamal ne jëmmi jaayante lu rëy rëy la mooy suñu borom ci alxuraan bi muy wax ñi jaayante ak yonente bi dana ko inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah. Maanaam ñi jaayante ak yow yàlla ci boppam la ñuy jaayante la. Wax ju rëy ngi doon sëñ bi. Xam nga innama ci arab du ka annama, ka annama mooy dafa mel ne, waaye innama adaatu xasra la, mooy yàlla ci boppam la ñuy jaayanteel. Yadullahi fawqa aydihim, rasulullahi moo tegoon loxoom, waaye dana ko yadullahi fawqa aydihim, maanaam loxoom yàlla moo nekk ci seen kaw loxo. Rasulullahi ginnaawam Sëñ Tuubaa ci moom mooy ki ko jëmmal ci kaw suuf, doon ko zahiran wa batinan. Ba booy jaayanteeg moom yaa ngi jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi jaayanteeg suñu borom tabaraka wa taala. Kon jëmmi jaayante boobu lu rëy rëy la, ndax bokk na ci secret yi mooy sa ruux lay jël aj ko ci ruux ki nga jaayanteel. Jaayante boo gisee moo lay dugal ci biir yoon wi, mooy sa ruux lay lëkkale ak ruuxuk ki nga jaayanteel, kooki fekk na moom it lëkkaloo woon naag keneen ak keneen ba mu àgg ci sëñ ba, nga xam ne yow dugg nga ci biir càllala gi. Bokk na ci rëyaayu jaayante itam ak secret yi ci ne mooy ngërëmul yàlla da cee ne. Suñu borom dafa wax ne laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka, maanaam ngërëmul yàlla gaa ñi am nañ ko ci jamono yi ñuy jaayante, ci lañ ko amee. Iz yubayi'unaka taxta shajara. Ginnaaw jaayante googu ak ngërëm loolu it da caa wax yeneen, fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim. Sakina al qalbiya mooy xol bu féex, xol bu dal, xol bu set. Ginnaaw jaayante googu la wax ne ci lañ ko am. Wa asaabahum fatxan qariban, fatxu itam al fatxul mutlaq, al fatxul mubin bi suñ borom di ñu gis nga wax ne ginnaaw bi leen jox fatxu. Wa maganima kathiratan yaxudunaha wa kaana allahu azizan hakiman. Waadakum allahu maganima kathiratan taaxudunaha fa ajjala lakum hadihi wa kaffa aydiya nnaasi ankum wa litakuna ayatan wa yahdiyakum siratan mustaqima. Mooy dox bi jëm ci yàlla. Aaya boobu li ci ne ci ay secret buñ ko topp doyoon na waxtaan ci nga xam jëmmi jaayante ak riyaay bi ci ne ak secret yi ci ne. Yonente bi daana jekki-jekki woo mbooloo mi ne leen kaay leen jaayante. Am na boo xam ne bi buñ jaayantee ba noppi da leen wax ne tey de yéen a gën ci kaw suuf ginnaaw bi ngeen jaayantee ba noppi. Antum xayru ahlil ardi, yéen a gën ci kaw suuf tey ji, antumul yawma xayru ahlil ardi. Te boobu da leen wax ne gaay leen kaay leen jaayante ci joxe seen bakkan, te mooy yaakaar na yow mu badrin la al kubra. Waaye bañ jaayante ba noppi da leen na tey jii de yéen ñi gën ci kaw suuf. Kon jëmmi jaayante lu am solo la, waaye nag nit ki wuru ko foyee. Moo lay lonk ci sëriñ bi, mooy lonk sa ruux ci sëriñ bi. Boo duggee mi ngi mel ne kër gi rek moo lay dugal ci biir kër gi. Boo duggee nag ba ngir nga agsi fii ab dox la moom. Dox boobu nag doxub xol la boo xam ne xasiide yii Ak mboolem tudd Yàlla yi ci yoon wi mooy doon gasoil bi nga xam ne moo la ca yóbbu. Nga xam ne moom lu la sa yitte may rek, boo xasee jaayante moom dugg nga moom, lonk nga ci biir saxaar gi. Léegi nag ngir nga dem ca bopp ba ak fa ca kii moom, loolu moom sab dox mi nga aj sa yitte rek. Wirdul maaxuus weeg xasida yeeg tudd Yàlla yi, laa ilaaha illa, yooyu yëpp mooy dox bi. Waaye nag kër gi doo dugg rek àgg ci bërëb ba, xam nga kër gu yaatu la te bari jaaruwaay. Moo tax aaje na ay làmp. Làmp yi mooy xaside xam-xam yi fi tax nga xam fi ngay jaar ba àgg ci néeg ak bërëb ba nga xam ne fa la ku baax ka ne. Waaye dinaay wax itam ne làmp yeeg gasoil bi yëpp baax na, waaye ku jàpp ci kii bi itam baax na, laab gi itam baax na, ba beneen la néeg bànge. Kooku mooy ab sëriñ, loolu lu ci baax la. Moo tax jëmmi sëriñ boobu yi di lu am solo. Sëñ bi nag ca Nahju Qadaa'il Haaj wax nañu ne na nekk seyxu xaqin, wa in saacada al maqduuru aw saaqaka al muna ila cheikhi xaqin fi lxaqiqati baariu fa qum fi hawaahu. Wax na itam ne waxtabiri rijaala qabla soxba, maanaam bul ànd ak kenn te nëttuwoo ko ba mat ko, mate ko, nga doog a ànd ak moom. Nee na wala tusaaxibu humuran aw daa raxba, bul fekk ku bëgg adduna, adduna nekk di yitteem nga jox ko sa bopp, wala koo xam ne xel ma neexul nga jox ko sa bopp. Wa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu yaa murid. Koo gis gën a kawe ak bëgg adduna ak bëgg a yëkkatiku rek, jàpp ne moom rek mooy waaja, mooy ku rëy, kooku it nee na na nga ko fa ne ñukk moom. Wal taxdaru soxbata kulli fasiqi, koo xam ni itam maanaam safaanu mbaax daa ne ci moom, nee na kooku it bul ànd ak moom. Iz zaaka bil muridi xayru laiqi, neen loolu yelul ci murid ngay ànd ak ku mel noonu. Kon suñ bi teg nañu ci yoon, man talabal wusula lil jalili fal yactasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada. Da nga fekk ku nekk ca yoon wa teg tànkam fa ko sëñ ba bàyyi woon, nga ngoy ci moom. Waaye wax na itam ni ñuy ànd ak moom bil ilmi wal ibada, da lay wammat ci kaw xam-xam ak jaamu Yàlla. Kama yurabbihi bi tarkil aada, di la tërbiyee itam ci aada yi nga xam ne moom la sa bakkan ngoyoon, mu teqal la ak moom. Kon sëñ bi teg nañ ci yoon wa. Léegi nag jëmmi jaayante googu yi boo ko defee dafa am xéewal yu bari yu ci ne. Bala ma ci ñëw, bu fekkoon waxtu wi maye na ko, dinaa leeral ne loolu lu ñu xam la. Diine yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf, Yàlla yónni woon ay yónant ñu indi woon ko. Diine Seydina Muhammad bi mu ñëwee, suñu borom da ko jox ay jagle yoo xam ni ñi nekk ay jullit dañ koo am te yeneen diine yi amuñu ko. Fi mu ne diine yu njëkk ya, boo masaa def benn bu baax, benn bu baax lañ lay fay. Lislaam nag bi mu ñëwee, yonente bi dafa wax ne boo xalaatee lu baax ci sa xel rek ñu bindal la benn moom, soo ko jëfee nag ñu fay la fukk. Waaye dañuy xool sa pas-pas ak sa pëstéef, lu mu gën a sell rek ñu gën a yokk. Ma ne laa bindal ba 500 ak nangam ci li nga jëf. Xam nga loolu yeneen diine yi amuñu ko. Fi mu ne sunu yonente bi dafa wax ne diine yahood dafa mel ne da doon liggéey ca suba ba tisbaar, sunu borom di leen fay, loo liggéey rek mu fay la ca benn. Nasaraan yi ñëw di liggéey ca tisbaar ba tëkkusaan, sunu borom def ku ci liggéey benn mu fay la benn, maanaam loo def rek mu fay la ca benn. Waaye nee na ñun nag jullit ñi ñëw tàmbalee tëkkusaan ba timis, ba jant bi fenk, ba jant bi soo sax la wax, tëkkusaan ba jant bi soo ci lañ liggéey, sunu borom dinu fay benn bu ne mu fay nu ci xiiraatay ni ñaar, maanaam ñaar ca ñam jox lam doon fay ñëre. Nee na yahuudi ak nasaraan it laaj suñu borom ne ko waaw ñii ñoo nu mujj te liñ liggéey moo gën a tuuti, nga fay leen lu ëpp li nga leen lu fay. Mu ne leen waaw yéen ndax li ngeen dama leen a ameel dara, ndax fayuma leen ba mat? Ñu ne ko fay nga nu koy, waaye li nga jox ñu da mu ne loolu nag sama ngëneelul bopp la, maa leen ko jagleel ngir ñoom ñooy ñi ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy ki suñu borom tànnal boppam. Moo tax mun daa wax ne yéen maay seenu cër ci yonente yi, innakum xaddi min al umami wa ana xaddukum min an nabiyina. Moo tax xeet wi di xeet wu Yàlla yërëm.
Yonente bi nee na laysa alayha adabun, ëllëg kenn du leen mbugal ñoom xeet wi. Adabuha fi dunya al fitanu wa zalazilu wal qatlu. Jafe-jafe yi ñu am ci àdduna mooy seenu mbugal, waaye kenn du leen mbugal ëllëg ñoom xeet wi. Te xeet wi njëkk yi amuñu woon loolu. Xam nga fi mu ne gis nga ci koor rek Yàlla fay na leen ci loo xam ni fayu ko ci njëkk ña. Maanaam sax boo wooree ba timis di waaj a jot, xet gu naqari gii ne ci sa gémmiñ, suñu borom dafa wax ne moo ko dàqal xetuk misk. Malayka yépp dañ leen di jéggulul ñoom xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aljana bis bu ne day waaj ba jekk di leen woo ne yéen lay xaar, yéen xeet wi. Seytaane ñu leen koy tënkal ak yu baree bari yoo xam ne yonent bi wax na ko. Kon beral leen itam déeg boo xam ne ca la ñuy naan, nga xam ne yonent bi da wax ne bu ngeen ci accès xurrun muhajjaluuna, dama leen di xàmmee yéen ñëpp, lu ngeen bari bari ci biir mbooloo mi ak yeneen xeet yi dama leen di xàmmee, ndax da ngeen di am leer guy ne ci seen jéeg goo xam ni jullit ñi rek koy am. Kon ak jagle ci biir mbir yi loolu lu yàgg am la. Bu ñëwee nag ci jébbalu ak li ci ne, mën nañoo wax jëkk a wax loo xam ni ñépp ko bokk. Am na ci yoo xam ni ñépp ko bokk. Te mooy kii jaayante akub sëriñ ak sëriñ bu mën a doon rek, nit Yàlla yépp maase nañ dëppoo ci ne kooku ëllëg kilifaam ci lañ koy attee. Mu dañoo ardu jamaa yi ëllëg yowmal xiyaam ñaari xeeti atte moo fa am. Na ñoo xam ne yow kese la ñuy ber ci ruq wax ak yow, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Waaye am na ñoo xam nag mbooloo la ñuy ànd ñu àtte leen ci seen kilifa. Loolu jaayante gi moo la ko mën a may, ndax moo lay booleeg sëriñ ba, moo lay booleeg kilifa googe. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim yawma naxsuru almuttaqina ila arrahmani wafdan. Waa sawara sax gis nañ léeg-léeg ñu def ñu dem mbooloo ñoo xam ne mbooloo la ñuy àndal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne imrul xaysi saaxibu liwaai shu'araa ila naari. Kon àjjana ak sawara fu ci ne am na ñoo xam ni bay benn benn lañ fay duggee, am ñoo xam ne bu ñu leen lijjanti kenn kenn lañ leen lijjanti, am na ñoo xam ne mbooloo lañ leen di booleel. Loolu nag lu am solo la, ndax yow kese boo séq ak malaayka yi mën ngaa am jafe-jafe bu rëy, waaye boo ànd ak sa kilifa nag ñu rus sa kilifa. Sëñ Tuubaa daana wax ne yowmal xiyaam dañ lay rus, mbaa nga ànd ak ku ñu rus, mbaa ñu rus loola. Ñaareel bi ci yi nga xam ne mi ngi ci jaayante ak jébbulu te ñépp bokk ko muy suñ tarixa yépp rek, mooy da lay dugal ci almuqarrabuuna. Nit ñi ñett lañ: asxaabul yamini ak asxaabul masama, ma asxaabul masama ak ma asxaabul yamin ak asxaabul masama ak assaabiquuna saabiquuna almuqarrabuuna. Jullit ñëpp mën nañ ne mooy asxaabul yamin rek ca la ñu ne, waaye la lay génne foofu yóbbu la nag ci assaabiquuna saabiquuna almuqarrabuuna mooy al iznul xaas, te loolu jaayante moo koy maye. Ndax kilifa yi ñu jaayanteel ci tarixa yépp, Rasulullahi moo leen jox ndigal ci ñu wommat nit ñi jëme leen ci suñu borom tabaaraka wa taala. Nga xam ne ku lonk ci ñoom ci ndigalu Rasulullahi nga ko defee. Gis naa sax sëñ mag bi ci moom wax ci majmuwa bii fu mu wax ne jëmmi tarixa ji moom doo ci dugg lu may ci ndigalu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ak loo ko bëgg-bëgg barkeb Rasulullahi ak ci ndigalam rek ci nga ci mën a duggee. Ah, dugg ci tarixa du ci génn da ngay bëgg nii rek ñëw bokk, déedéet, day fekk ñu tànnoon la bu yàgg boole la ci nga doog a mën a ñëw. Kon wala bokk wax na ne al musaabiquuna saabiquuna leneen doon la ci boole mooy natt yu rëy yoo xam ne suñu borom dala koy teg nga muñ ko, ndax jëf lu la ca dugal daa yóbbut. Moo tax natt yooyu yi nag bu la ko suñu borom tegee boo ko muñee muñ jëlee ci asxaabul yamin yóbbu la ci al muqarrabuuna. Yi ma wax nag waxi suufiyanke la ak su waxi suufiyanke la, ko xamut ko xam ne mbirum suufiyanke xamu ko, kooku moom waxu noog moom.
Ba tey bokk na ci li nga xam ne jaayante da la koy def mooy dalay teg ci ala qadami cheikh yi, maanaam sëriñ bi nga jaayanteel ci ab doxam ngay dox. Fi mu ne murid bi bu xasee jébbalu rek dootu dox ci sagom. Mi ngi mel ne dañ lësier yi, maanaam xeeti weñ yu ndaw yi koy wër bu leen di xëcc, xam nga ñooñu bu ñuy ñëw ànduñu ak seen sago, vitesse kii bee leen di xëcc, noonu la dox bi joxe. Murid bi faw boo xasee jébbalu faw mu yegg ca daraja yu kawe, ndax sëñ bee koy xëcc ci doxub sëñ bi lay dox, ndax ruuxam daal lonk ci ruuxuk sëñ bi, te sëñ moom ma ngi ci vitesse bu rëy di dox. Loolu nag sëñ boo ko mën def rek ci vitesse am ngay dox. Loolu mën nañ cee wétli ko li yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud moo wax ne daa am ku ma sa ñëw ci yonente bi ne ko: kayfa taqulu fi rajulin ahabba qawman wa lam yalxaq bihim? Waa joo xam ne bëgg na aw nit waaye mënta àgg ci ñoom, maanaam mënta jëf la ñuy jëf. Yonente bi ne ko: almaru maa man ahab. Ki nga bëgg moom ngay àndal waxtu ne, boo ko yëgee boo ko yëgut. Te itam leen am na ki xas ba jébbalu itam faw mu àgg, maanaam boo doxee ba faatu te sab dox matut, dañ lay yéegal ca gaañu ca ña nga àndaloon. Wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu almawtu faqad waqaa ajruhu ala Allahi wa kaana Allahu gafuran rahima. Moo tax jébbalu moom sëñ bi lu mat a def la, bokkut ak yeneen yii ci itam. Maanaam ñu bari dañ ko jaawal jébbal li ma ko waxee, dalay dugal ci biir càllala gi, dalay dugal ci biir kër gi. Dox ba nag xasida yi nag ak maxuusa yooyu mooy dox bi nag nga wuti fa ngay dem. Am na ñoo xam ne ñu dugg rek toog moom nga xam ne moom demoo fenn bu la neexee lool, waaye am na ñoo xam ne duñu yem ci lool, dañuy dugg nag dox wuti gaaña. Mu am nag yeneen mbir yoo xam ni ci ñi ànd ak sëriñ bi la ko suñu borom jagleel ci mbaaxam, nga xam ne yee ñu waxoon yépp noo ko bokk ak ñoom. Amaat yeneen mbir nag, ndax sëñ mag bi ci moom benn day rasulullahi moo ko wooteloo. Dalika fadlullahi yutihi alladi yasaauhu wa qaala li qul bii lu di. Yonente bi ko wooteloo itam moo ko garantil ay mbir yoo xam ni képp ko ànd ak moom dugg nga ca loole. Ànd ak moom nag ak murit ak nam war a mel yooyu wow weneen waxtaan la, waaye ku sax ànd ak moom wér dugg nga ci xéewal gu rëy, ndax jëmmi Sëriñ Tuubaa day sayxun xay, sëriñ buy dund boo xam ni jugu fi mukk te du fi jug mukk. Nga xam ne ba mu fi nekkee ci kaw suuf li mu doon def di ko tëbb nit ñi noonu yi la koy defee bu fi ne biñ gisutul jëmmam jee itam. Kafaaniyal baaqil mamaata sarmada. Nit yàlla yépp maase nañ ci ne boo àndee sëriñ bu faatoo wutal keneen, wa tawakkal ala al xay, maanaam boo ko deful doo dem fenn. Sëriñ Tuubaa nag dafa am ràññiku jëm nekk sayxun xay boo xam ne dafa nekk di dund, maanaam waxtu ne mi ngi tëbb di def di doxal, dara ump ko ci li xew. Donte nag mënoo xëy rek nag tàmbalee jëflanteeg moom, loolu it boo ko defee doo dem fenn, ndax yow maanaam setoo setug mën a tàmbalee jëflanteeg moom, waaye da ngay jaar ci jaarwaay yi ba keroog nga mën a jëflanteeg moom. Beneen mbir itam mooy jagle gi mu am mooy mboolem li nekkoon ci yeneen gaa yépp dañ ko dajaleel, mooy li mu daa tuddee munal majaamii, mallakani maliku kulli jaamii wa kulli masjidin munal majaamii. Munal majaamii mooy lii xutta ma faaqa bihi ljeylaani alayhi ridwanu alladi alaani ilayya qutta ma bihi abul hasan faaqa bi xidmati nabi jaddil hasan tammamta lii bi ma bihi tijaani faaqa wa kunta lii bil marjaan. Mooy mboolem tariqa ya la ca nekkoon ci ay jagle dañ ko jagleel moom, dañ ko jox, dañ ko dajale ci benn tariqa mu yor ko, mooy hadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Tey boo nekkee suñ tariqa bi di jëfandikoo azkar yii nii ak wirdul maaxuus yooyu, mboolem la nekk ci yeneen tariqa yépp da nga ko ci am, yow jagle yépp da nga koy am, amaale yeneen nag yoo xam ne moom nekkul cee. Loolu lu rëy rëy la loo xam ne ak jagle la ci biir, ndax sëñ bi yonente bi da ko def, da ko jiital ci kaw, ci kanam ñëpp. Li wax ne bushirtu anna rasulallahi qaddamani, mooy al muqaddamu al mutlaq, mooy Cheikh Ahmadou Bamba daal. Gis nañ sax mu wax ne Ataani allahu baabahu, maanaam buntu suñ borom bi suñ borom ma ko jox. Loolu ak jagle la ci moom goo xam ni tawfiixi suñ borom la joo xam ne sëñ bi Yàllaa ko defal, te noonu yi rek la amee itam. Waaw, loolu mooy li wax naan qaddamani llahu ala alxuddaami. Moo tax bi mu jógee ci géej gi daana wax ne mooy safinatu noox la ko suñu borom def. Safinatu noox mooy gaalu mucc goo xam ne ku ànd ak moom mucc. Na mu ko waxoon ci alu bayt rasulullah, noonu la ko yonte bi rafatale itam. Moo tax ànd ak moom tawféex la ju rëy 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 rëy, ndax benn moog rasulullah dafa am nu ñu demee noo xam ni ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin ittisaal bilan fisaal, loolu jenn jëmm lañ daanaka. Moom joom mas na si Ahmadu mu wax na ne ca Jolof mas naa wax ne jàppoon na ne leer gu yonente bi sallallahu alayhi wasallam lépp leer gu yonente bi xëjul ci jenn jëmm, ndax kenn ku ne da cay mos rek sa ruux day am lu mu ca naan, waaye lépp leer ga nag xaj daje ci jenn jëmm, leen jàppoon na loolu mënta nekk. Waaye nee na bi ma ci tegee sama bët laa xam ne loolu mën naa ne. Si daa man su wax ne loolu ku ne xam na ne moom rek lay war a doon, moom rek la ruuxam mën a naan boo dem leer bilan fi salit. Moo tax lépp lu waaye di am ci Yàlla faw mu jaar ci moom. Wa bii turaqi xisbaka alxufaada wa bii turaqi al ulama, imdaadaat yi nga xam ne moom la ulama yi am ci ruuxam lay jaar. Wa raqa bi maa lii qaada aqtaaba aqtaabi, wallahu raqa bi maa lii qaada aqtaaba. Loolu la ko gàttal mooy li wax ne minallahi bil maaxi xusistu bi imdaadi. Imdaad mooy tëbb gi ak leer gi, loolu mooy central courant bi nga xam ne mooy jox ñëpp courant. Loolu nag beneen bunta ngi ci, mooy ci la ñuy xam ne ñëpp murid lañ, man tarixa yëpp jàpp ne ñëpp suñu mbokki taalibe lañ, ñu yëg ko ñu yëg ko ñu yëg ko ñëpp ñoo murid lañ. Ndax sëriñ bi mooy ki rasulullahi di sotti ci ruuxam, muy sotti muy jox gaay yëpp. Moo tax nag nit Yàlla yëpp ko xam itam. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya, maanaam ki nga xam ne dem na ba am dara ci Yàlla dana xam moom sëriñ bi. Nodd nañ, bismillah. Kon
Nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Te toog ànd akuk dal déglu Cheikh Amadou Mbacke Daarul Muxti mu yeggale fi mu tolloon, am na solo lool. Mbacke, bismillah.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi doon wax ni jëmmi jaayante dafa bari ay mbir yu ci ne ak i secret. Am na ci yoo xam ni foo mën a jaayante rek ak tariqa bu mu mën di doon, ñépp ko bokk. Waaye sunu yoon wi nag am na ci yoo xam ni sunu borom da ko jagleel. Loolu nag ma nga tàmbalee ci Sëriñ bi ñu àndal dafa am wàccuwaay wu ko suñ borom jox, woo xam ne da ca wéet ak nu mu demee ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, noo xam ni itam kenn ku mas a demee ak moom noonu xamuñu ko. Boo àndeek moom nag ci doxam ngay dox. Waxoon naa léegi ne ki dugg ci aw yoon ànd akub sëriñ, ci doxub sëriñ boobee lay dox, vitesse su sëriñ boobee ca lay dox. Sëñ mag bi ci moom loolu waxal na ko boppam, wax na ne biye yaquudu kulla man taallaqa lahu qad atlaqa. Ne na képp ku ànd ak man, ci man la la suñu borom di wommate jëme la ci boppam. Li mu wax ne ilayya qaada bi ridaihi almuraad wa bi man bi taallaqa almuraad wa bi yuri man bi taallaqa almuraad. Moo tax ku mel ne Cheikh Ibrahima Diop Mashari xasidaam googu da wax ne walaysa yubsiru timsun illa bi ayuni Bamba, maanaam ci bëti sëriñ bi moom ci la ñuy gisee. Sëriñ Tuubaa nag bëtam moom ko ci gis moom lu ci kaw suuf dara du la ump, te moom lépp lay gis. Moo tax ànd ak moom di tawfeex ju rëy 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 yoo xam ni lim ci jot a wax rek daa doy tawfeex. Wax na ne képp ku ànd ak moom dana la jël teg ci loxol sunu borom tabaraka wa taala ak ci loxol rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mu ngi ci majmu'a bi, muy lettre boo xam ni da caa wax ne anni ja'altu kulla man taallaqa bi li wajhi llahi taala alkarim fi yadi llahi taala wa fi yadi rasulihi alayhi bi alihi wa sahbihi salatu wasalaam. Képp koo xam ne ànd gi mu ànd ak man yàlla kese moo tax, na xam ne jël naa ko teg ci loxol suñu borom tabaraka wa taala ak ci loxol rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye foofu ci biir lettre ba da caa taxaw lool ci ki nga xam ne yàlla rek a tax mu ànd ak moom ak ki nga xam ne adduna tax mu ànd ak moom. Wa kullu man taallaqa bi li mujarradi qasdi wajhi llahi tabaraka wa taala ba'da ruju'i min ghaybati allati burika li fiha fala budda lahu min saadati daarayni maa kifayati hammayhima qataan. Nee na ki nga xam ne yàlla kese moo tax mu ànd ak man ak wut yàlla kese moo tax mu ànd ak man, te bi muy ànd ak man fekk ma jóge ci sama tukki bee, nee na kooku faw mu am saadatu daarayni, texe ak adduna ak alaxira, ak yàlla fegal ko mbooleem njàqare yi adduna ak alaxira itam ak yitte yi adduna ak alaxira. Teg ci nag ne koo xam ni aju gi mu ànd aju gi mu aju ci man addunaa tax, nee na kooku dama koy bàyyeeg suñu borom, bu neexee suñu borom mu jox ko adduna, bu ko neexee itam mu bàyyee ko mu dàq ko. Kon kii ànd ak sëriñ bi, ànd ak sëriñ bi li matal lijjanti mooy fexe ba sag ànd ak moom wér te yàlla kese tax ngeen ànd, bu la adduna ñor, bu la bëgg dara yenn daraja itam wala dara itam lor ci kaw suuf, ñor ci kaw suuf. Loolu ndax ànd ak sëriñ bi ànd gu wér ci la tawfeex ne. Wax na ne bis bu yàlla sàkk saa yu jant fenkee dana am mëdët, mooy tëbbug leer goo xam ni dana bàyyi ko ci sekkareb wa allamnaahu min ladunna ilman, di ko ñëwal moom sëriñ bi. Waaye nag bis bu yàlla sàkk itam bu jant fenkee dana am tëbbug leer goo xam ne dana bàyyi ko ci secret yi wa allamaka maa lam takun taalam, di ñëw ci képp koo xam ne aju na ci moom. Ak mboolem ñi mu dige yépp rek nga xam ne wax na ne ñi aju ci moom yàlla na leen sàmm ci adduna ak ci alaxira. Li ya'lam jamiu almutaalliqina bi anna allaha tabaraka wa taala yaxfaduhum li wajhihi alkarim mimma yaummu gayrahum mimma yasuu wa yadurru fi dunya wal axira. Yaxmi iyaali almustafa fi abadi an saqa. Ak li mu wax ne ki ànd ak moom lu kawe njortam lay gis ëllëg, lay dajal ëllëg. Xam nga nun ñëpp kenn ku ne ci nun suñu njort rëy na. Koo laajoon ci nun la nga yaakaar ëllëg da lay wax ne mooy dugg àjjana. Sëñ bi nag dafa wax ne la ñuy dajal lu kawe la suñu njort, lu ñu foogut la. Faaza muridun laaza bi ma yafuuq ma dannahu billahi. Lu kawe li ngay jot ca suñu borom, loolu la ci ànd ak moom daje. Xam nga loolu moom sëñ bi ko wax rek moo ko xam. Ak li mu wax ne ci ànd ak moom faw suñu borom di ko di jëflanteeg moom teraanga.
Akrama rabbi kulla man bi yataallaqa, ak tiibu nafsi bi mu wax, taabat nufuusu man taallaqu biya, ak alfawzu mooy faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya, ak njéggaluk suñ boroom itam faw mu dajeeg moom. Kama gafarta li dawi taalluqi biya li wajhika faqat yaa mutliqi yaa man afa an walidi wa ummati wa man yuhibbuni. Ak mucc ci seytaane itam, ki ànd ak moom itam mucc na ci seytaane, waaye ki jël wirdul maaxuus moom kooku seytaane da koy daw, loolu la ci wax. Najjayta man bi yataallaqu maan min ashayatini, ak texe ak àdduna ak alaxira, ak mucc ci mbooleem jafe-jafey ak naqar ak xajam-xajami àdduna. Li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya, kadari dunya wa fi yawmi naja. Ak mucc ci itam sawaram ëllëg, maanaam ñi ànd ak moom, rawatina nag ñu am cofeel gu ñuy dund ci sëriñ bi, nee na ñooñu moom ca ña seen xar kanam di leer ëllëg, nga xam ne mooy ñey njëkk a texe, ñooñ ca la ñuy bokk. Wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suadaa suada tabyaddu, ak najjaahumul baaqi min an-niiraan, ak kullama yushtaha, maanaam ñoom ëllëg yowmal xiyaam mu ñu fa demee kenn ku ne la nga bëgg rek loolu lañ lay jox ci ñi ànd ak sëriñ bi. Loolu nag ak yeneen yeneen yu baree bari yoo xam ne yàgg nañ ko waxtaane, murid yi yàgg nañ ko xam, murid yooyu lañ gën a xam sax nag, yooyu sëñ bi diggee moom lañ gën a xam, waaye ku ne xam ne sëñ bi daa dige waaye digle itam. Kullu muridin bi yeluuzu yasaadu moo ko wax ni ma ko waxee léegi, waaye kullu muridin bi yeluuzu fal yudim tilaawata nit moo ko wax li xayri dikrin xadru sim. Kon digle na, ñaanal na leen itam, waaye dig na leen itam yoo xam ne itam moom daa wér ne moom faw ñu dajeeg moom. Yooyu mooy yii ma doon wax nii. Moo tax ànd ak sëriñ bi tawféex ju kawe la, ndax jëmmi ki ànd ak sëriñ bi sax ak jaamu yàllam mooy gën a kawe jaamu yàlla keneen. Loolu sëriñ bi ibadatuna faqat ibadati xayrina. Ku ne xam ne ne jaamu yàlla yi day wuute. Julli, yonente bi moo wax ne boo jullee sa kër ak nga jullee ci mbooloo mi bokkuñu. Boo jullee ci mbooloo mi dañ la fay 25, lu maanaam bu ñu la doon fay fee benn, dañ la fay ci julli ci mbooloo mi 25. Waaye nee na boo jullee ca digg àll ba yow kese jullil fa suñu borom, dañ la ci fay 50. Loolu mooy xadiisu Abu Daawuda bi wax ne asalaatu fi jamaatin taadilu 25 salaatan fa ida sallaha fi falaatin fa atamma rukuaha wa sujudaha balagat 50 salaatan. Boo jullee ci mbooloo mi mel nga ne ku julli 25 jullee juróom, waaye boo demoon ci àll ba yow kese nga xam ne kenn gisu la, foofu da ngay mucc ci ngistal. Moo tax nee na foofu boo fa jullee am nga 50 julli. Kon julli ak jaamu yàlla yi dañuy ëpplante. Sëñ bi nag defal na ko jaamu yàlla moom ak jaamu yàllaam ak jaamu yàlla ñi aju ci moom, ndax nu ñi aju ci moom ñoom amuñu dox, ñoom amuñu, sëñ bi mooy dox, ñu nekk ci biiram di dox. Moo tax ibadatuna faqat ibadati gayrina bi ixdaami man xaada siyaadata wal xusna. Cheikh Abdul Xudoos mu baax ma nag daana wax ne kon li mat a def mooy taalluq, ndax yim digge yépp ki aju ci moom la ko digal. Taalluq nag daana ko misaal ci boo demee ca gaar bee saxaar ga fa ne, wagon yi aju ci moom buñ ci jàppaleeg saxaar gi rek, bu saxaar gi déqi yóbbaale ko, waaye buñ ci dindi la ko jàppaleeg moom saxaar gi buy dem fa la koy bàyyi. Mag ñi àndoon ak sëñ bi ba Louga, gis nga tubaab bi noonu lañ leen def, dañ leen dugal ci wenn wago ca ginnaaw yóbbu sëñ bi ca kanam, ñu toog di xaar ndekete saxaar gi moom deqi na ba nar a àgg Ndar, nga xam ne dañoo teqi wagon bi nga xam ne ci lañ nekkoon. Moo tax aju noonu la, li mat a def mooy fexe ba wéral sa aju ci sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa nag boo xasee aju ak moom, moom am nga tawfeex yi àdduna ak alaxira. Sëñ Modou Racine Ndiaye, sëñ Modou Racine Ndiaye danaa wax ne sëñ ma banji nee na wax na ne sëñ bi mas naa wax ne yow ma alastu bi rabbikum, sunu borom bëgg gi mu bëgg rasulullahi moo tax mu déy ko ci suuf ne ko yow bu ma waxee rek njëkk la tontu, ndax ki njëkk a tontu moom lay tànn, moom lay jiital. Neen rasulullah itam bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa moo tax mu déy ko ci suuf ne ko yow bu ma tontu rek gaawal nga tontu. Nee na moo tax bi rasulullahi waxee yonente yi tontu, sëriñ bi njëkk a tontu. Nee na ñu wax rasulullah ne ginnaaw yaa njëkk a tontu ne kon yow tànnal sa njaboot. Rasulullah tànn ba noppi, yonente yi ci des kenn ku ne tànn sa njaboot. Sëñ Tuubaa nee na ñu ne koy tànnal.
Nee na ma ñuy ñëpp jàpp ne damay dem ci ñiñ tànnagul ma tànn leen. Nee na ma dugg ci biir li Rasulullahi tànn ma tànnaat ci. Nee na bu ko mas a wax day wax ne moo waral seen melo yii kat. Murit ak mbaax la ak sell la itam, maanaam woyof gi ñu am rek ci jekk ci sippi seen dara yi nga xam duñu yëg dara ci seen bopp. Du sëñ bay jeexal daa wax fee jant bay fenke ak fee mooy xaloo sowe ji, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Ak sellal gi ci ne ak alal ni nga xam ne noonu lañ ko mën a maanaam nan la nan maanaam bëgg Sëñ Tuubaa gi nga xam ne moo fees seen xol ba nga xam ne alal moom day génn ci seen xol. Ci ñu bari ci murid yi wax dëgg Yàlla li ñuy joxe ak li ñuy def ci lu baax, nga xool koor gi ak yi nag yëngatu yooyu, loolu sëñ bi ak mbaax la goo xam ne gu kawe la, lu rëy la, lu diis la itam, maanaam loo xam ne nun ñi ci dund ci biir fii ne mën nañ ko bañ a yëg. Ñu bari ci noonu sax dañuy sikk ak wax naan mbir yi doxulu, ndax xëy na dañuy bëgg mu gën a jeg, waaye liñ jot a am ni tawféex la ju rëy rëy joo xam ni Yàlla na ko Yàlla saxal te gën koo sàmm te gën koo gën noo booleeg sëriñ bi. Waaw, Sëriñ Tuubaa daal bu nu dara teqaleeg moom rek daraja Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision, kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision, kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.